Ngir jàppandil dem gi ak dikk gi fële ca Touba Ndaamaatu, tax na nag Touba ci kanam ci liggéey yu am solo yi muy def ci dëkk bu tedd bi di Touba, soobu nag ci liggéey yoon woowu nga xam ne nii yàgg na indi ay jafe-jafe ci askan wi, rawatina ci jamonoy nawet. Umar Bun Xataab Dieng di kenn ci Touba ca kanam, xam-xamam màcc ci wàll woowu, gën a indi ay leeral ci liggéey yile. Buñ sukkandikoo ci kàddu yooyu nga xam ne ni bàyyeekoo na ci boroom xam-xam bile, ne na kat liggéeyub tëli bi dina ànd ak assainissement ngir nag benn taataa dootul am fii ci tëli bile. Liggéey bu am solo bi nag, ginnaaw bi Touba ci kanam tegee jumtuwaay yépp ngir tàmbali ko ci ay bis bi nag, ci lañ ko war a door. Mu nekk jeneen jëf joo xam ne nii ràññeeku na lool ci Touba ci kanam ci xeex ak mbënn mi nga xam ne nii jamono yépp gis nañ ne sonal na askan wu bari ci dëkk bu tëdd bi di Touba. Nag lancement bi ci teewaayu kilifa yi ngànk Touba ci kanam ak ndawal xalif général des mourides ak askan wu fa féete, am nañu ak cant bu baax a baax. Jàppale nag fi ak diir bu néew seeni jafe-jafe ñeel wàllum yoon ak mbënn dana leen dëddu ba faw.